Jëf pétrole baa ngi ne bu nay ci yéen kay ñu xëyandool. Aliou Sall rakki Macky Sall, Aliou Sall directeur général Caisse Dépôt et Consignation, Aliou Sall maire bu Guédiawaye moo doon def af conférence de presse démb ngir indi ay tontu ak i leeral ci ay xibaar yu bàyyeekoo ci waa BBC. L'Observateur nañu weddi na moom Aliou Sall mboolem lu ñu ko waxal. Nee na mësuta jot 250 000 dollars, du ci Frank Timis te it du ci Timis Corporation. Nee na it dañu ko tooñ, mësuta jot prime ci diggante Timis Corporation, Cosmos ak BP, te fu ñu ko woo mu wuy ji, moo xam ci kanamu commission d'enquête parlementaire la wala ci kanamu tribunal international bu mu mënti doon. L'Observateur nañu waaye coow li lëmbe na réew mi. Loolee sax a tax ba waa mouvement Y'en a marre ñoo ngi sàkku ci bépp cër, maanaam bépp ndombal tànk boo xam ne Aliou Sall am na ko ci réew mi, ñu jëlee ko ci moom. Société civile git xamle nañu ne bu ñu diisoo ci seen biir ba noppi, dinañu àddu jëme ci yëf yi. Babacar Mbaye Ngaraaf bu Alliance Sauver le Sénégal ne waa L'Observateur Aliou Sall dafa jàppoon ne dina mën a sukkandiku ci talent communicateur yi mu amee ba labaj carte gi, waaye boobee ci la jum. Le Quotidien nañu ginnaaw tuuma yi ñu gàll ci ndoddam, Aliou Sall ma ngay ragg ab deram. Nee na dana porter plainte journaliste yu BBC yi joxe xibaar bi ndax waxuñu dëgg. Ñaawlu na it li tax ba ci reportage bi ñu def ay noonam rek la ñu ci waxloo, te wolof ne ku sa wujju di sëlëm doo set. Réew mi Quotidien nañu ginnaaw raaji giina gi ko waa BBC waxal ci wàllu gaz bi, Aliou Sall weddi na ko. Nee na ginnaaw bandang te fu ñu ko woo mu wuy ci, bañ na ko sax ba mu suta daje fenn ak benn responsable bu BP. Aliou Sall ma ngay raxasu ca pétrole bi ko taq. Vox Populi moo ko xëy bind. Waxin la ngir wax ñu weddi gi njiital Caisse Dépôt et Consignation gi di Aliou Sall di weddi li ñu koy tuumal ci mbiri pétrole bee gaz bi. Aliou Sall ne salaire 25 000 dollars bi ñuy ŋawta ŋawte ak di ko lawte lawte, waa BBC yi ko def teguñu ko fenn, te dara lu luus amu ci, dara lu lëndëm amu ci, lépp ci yoon la tege. Soleil national nañu mbir yi Aliou Sall wax dafa randal dàq ci àll ba tuuma yu waa BBC yi. Source A nañu Sénégal dañoo mel na ñu toll ci jamonoy waxalanteeg weddilante. Aliou Sall weddi na li ko waa BBC waxal ba xam la ne da leen di yóbbu ci yoon. Macky Sall ay adversaire politique am ñoo ngi ko dar sikki mu ko ngir bëgg mu wan leen ne dialogue national bi mu woote lu mu gëm la, lu dëggu ci moom la, da cee sincère. Macky Sall lim leen tontu moo di mbooleem lu ma soxla woon am naa ko, kon kay su ma wootee waxtaan ngeen war a xam ne lu dëggu ci man la tey lu ma gëm la. Ousmane Sonko di wax waxi troupe 100 milliards bu am ci budget réew mi, Thierno Alassane Sall di wax waxi redressement structurel, Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénk finance ak budget di ko weddi. Ba tey ci weddi yi am ci réewum Sénégal, journal Source A boole na ci weddi maître Oumar Youm. Li ñu naan autoroute Ila Touba gi ak njëgam dafa yokk, yokk nañu ci 200. Yéenekaay bi nee nañu loole maître Oumar Youm, jëwriñ gi ñu dénk wàllu transport, weddi na ko ba mu set wecc.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.